أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أيها المستمعون والمستمعات، الشاهدين والشاهدات، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, du leen baalu xaq, du leen baalu xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ci réew Sénégal jàmm ak réew yu ko wër yëpp, tabarakallahu. Ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla day tolub sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu kàttanal ba ñu fas yéen a ànd ak yéen seen jotaay xam-xam. Ñu fas yéen waxtaane jaar-jaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere Maam Sidi Haaji Malik bu sell boobu, bu gën a siiwe ci Xilaasu Zahab fi siiratul xayrul arab. Ngeen war ànd ak seen mbokk, seen xarit, seen taalibe Makhoudia Diagne. Altine bu jot, insha Allahu, di ngeen am ñeenti bayit ba ci juróomi bayit yi nga xam ne danañ ko waxtaane ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Tomb bu ñu bëgg a njëkkee nag, insha Allahu, dañ leen a bëgg a wax kan mooy maamu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bu góor. Maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Abdul Muttalib. Ginnaaw ba nga xamee ne niseroon na sa jamono booba ne Yàlla su ko mayee 10 doom dina rey kenn ki jaamoo ko ko. Ba ko Yàlla mayee loola, muy fàtte fàttelu lam niseroon, waaye Yàlla ngi koy fàttelu ko ci ay biiru gént. Yàlla nu ko mataleel li nga xamante ni digge woon nga ko sama diggante ak yow. Bam demee ba jàkk bëgg a appliquer li nga xam ne moom la géntoon, moom Abdul Muttalib. Ban demee bi ci biir, ki nga xam ne moom lañ war a rey nag mooy Abdullahi, te Abdullahi moo war a jur rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Problème am. Wante Yàlla subhaanahu wa taala préparé woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne si Abdullahi ak jigéen bi ñuy woowe Aminatu bintu Wahb fa la war a bàyyeeko, te buñ reyee Abdullahi, kon yonent bi fan la war a bàyyeeko? Muhammad bu seri juñoon nu ko: lam tazal fi damari kawni tuxtaaru lakal ummuhaatu wal abaawu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba Yàlla namee indi ko ci kaw suuf, yonent bi doonoon wër, mi ngi nekkoon ci àdduna bi du xool yan ñaari waajuru sell te tedd ci la war a bàyyeekoo. Gannaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam trouvé ñaari waajur yi nga xam ne war naa bàyyeekoo ci ñoom, ci la Yàlla def ci xel yi nga xamante ñoo nekkoon jamono Abdul Muttalib, na leen dem ci labbe yi nga xamante ni danañ ñu mën a wuutal solution ngir ñu bañ a rey Abdullahi. Ndax su fekkee rey nan Abdullahi, dafay nekk aada boo xam ne sak ku amati 10 doom di nga rey kenn ki jaamoo ko ko, te aada boobu gënul. Yàlla def ko sa xelu saxa xelu sa xel yi nga xamante ni ñoo nekkoon ak Abdul Muttalib. Gannaaw ba Abdul Muttalib muccee ci niser bi nga xam ne waajuram bu góor niseroon na ko muy Abdul Muttalib, si la ko ne nan dem nga wu denc ci soxna, nan dem ci jigéen bu ñuy woowe Aminatun bintu Wahbin. Abdul Muttalib dégg ndigalu ñaari waajuram, dégg ndigalu waajuram bu góor boobu muy Abdul Muttalib, na ko nan dem. Mais dafa am lu xew ci diggante ba ñuy dem ci yoon wax. Moo tax Maam Seydi Xaaji Malik ne: wa Abdul Muttalibin, Abdul Muttalib min baadu marra, gannaaw ba nga xamee na romb na Ila fataatu Zuhrata, sa jànku Zuhra ba. Te jànku Zuhra ba boobu, zaatu majdi wal karami, borom tedd nga la, borom teraanga la moom. Lu si gën a yéema, marra, romb nan ñoom ñaar, Abdul Muttalib ak Abdullahi, romb nan alam raatin, si benn jigéen boo xam ne tudd a ñu ngi koy woowe bi Fatimatin, si Fatima. Ñu romb jigéen boo xam ne mi ngi tudd Fatima. Fatima moo bintu Murratun alxusaaniya, moom lañ koy dàkkantalal. Fatima moomu daal di gis Abdullahi, leer gi daw sa moom. Fatima daf bëggul dara lu dul leer gi bàyyi dem ñëw si moom. Moo tax tabaxal mamaale ilayha wa hiya lam turami. Fatima daa di jeng, daa di bëgg a dem si Abdullahi ngir mu am ak moom benn guddi rek. Mais Abdullahi lam ko wax: anal maala abi la astatiu firaaxuhu wala xilaafuhu. Man maa ngi ànd ak sama waajur bu góor, mënuma tàkkale ko ak moom di defi leneen, mënuma wuuteeg moom si ay kàddu ngir dañoo yegg fi nga xam ne moom leen dëttmal, muy sa Aminatu bintu Wahbin. Am na yeneen boroom xam-xam yu ne Abdul Muttalib li nga xam ne moom la tontu Fatima moomu, mu ngi ko wax ne: amal xaraamu wal mamaatu duunahu wal xillu laa xillun ila axiral abiyati. Moo ko wax ne def lu xaraam dee wuute ko moo ko gën, ndax lu dagan tey dagan ba faw, waaye lu daganul du masa dagan ba faw. Abdullahi, jamono ba nga xam ne mi ngi labati sayyidatuna Aminatun, boobu mi ngi am âge de 18 ans, ànd ak waajuram bu góor Abdul Muttalib. Mam Sidi Xaaji Malik mu ngi ko wax: wa xaaja izaka Abdullahi sayiduna xadawa ilal xayri nafil dayri wa nikami. Mu ne wa xaaja, lakkana moom, izaka, jamono boobu, Abdullahi, Abdullah mu ngi làkk sayiduna, suñu sang, te boobu mi ngi am xadawa âge de 18 ans, xadawa âge de 18 ans, ilal xayri, jëm si yiw, naafil dayri, dàkkonteek lor, wa nekkemi ak mbugal. Luñ si jublu mooy lépp loo xam ne jamono boobu ay moroomam ñu ngi ko doon def si lu neexul Yàlla, neexul, rafetul, Abdullahi daawu ko def. Tabarakallah, loolu yépp daf ko def ngir lan? Ngir ñoŋal leer gi nga xam ne moo war a bàyyeeko si moom, war a dem si jigéen bu sell. Moo tax li kay yusayiraha saddafan li durratihi Aminatun. Amina moomu kat naqiyat, aji sell la, aji set la, an sairul tuuxami, woli bépp tuumaal. Ndax boobu tam Amina, lépp loo mën a tuumaal jigéen, mënoo ko koo tuumaal, ndax moom tam naqiyat, dafa set si mbooleem melokaan bu ñaaw, mënoo koo tuumaal si dara. Kon nga gis ne Abdullahi ak Aminatu ñoom ñaar rek ñoo war a mën a ànd, ndax ñoom ñaar ñëpp boo xoolee seen critère, tabarakallahu, Yàlla daf ko tàggatal boppam. Tabarakallahu, fii la ñu yemale kàddu gi ba altine bii du ñëw, insha Allahu, ñu wax leen kan moo may Abdullahi Aminatun ak Abdullahi kañ la jël soxna muy Aminatun. Tabarakallahu, si lañ xel noonu lañ koy xel di toppalante, insha Allah, ba dugg si juddu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.